Xamante ni def nañ ci liggéey bu mucc ayib. Di remercier également presse bi, di remercier police, di remercier gendarmerie, di remercier suñu collaborateurs yi, waa SONAGED, di remercier également waa cadre de vie, parce que li ñu jàpp rek mooy dafa am ay poche de Dakar yoo xamante ni dafay nourrir délinquance, maanaam nit ñi dañ fay def ay loo xamante ni dafa nekk lu yoon nanguwul, wala ñi nga xamante ne dañuy def infraction ñëwaat toog fa, di moom muy servir de lieu de refuge. Donc loolu la ñuy xool ñu ngi koy régler, parce que dëkk nag dañ ko war a teg ci yoon. Dëkk dafa war a vivre ci ay règles. Mënatuñu jàpp ci suñu réew Sénégal, ku nekk fu la neex teg sa mbir, ne léegi yow mbedd bi yaa ko moom. Lépp da nga xamante ne la ñuy def, nañ ko def ba nga xam ne dañuy rek dañuy normer affaire yi, jàpp ni discipline, rigueur, ordre dafa am solo ci réew. Te loolu balaa ñu koy def, dañu war a xool également ñun suñu bopp, parce que sénégalais yi, sénégalais nit ku baax la, mën na remettre en cause question boppam. Sénégalais bëgg na lu baax, wax naa ko keroog ci sama passation de service. Donc peuple sénégalais, nañ ci jàpp, nañ jàpp ci defar dëkk bi, nañ jàpp ci lutter contre anarchie bi fi am, bi nga xamante ni constaté nañ ko depuis longtemps, bien que de temps en temps yi également am na amélioration. Donc loolu nañ ko continuer ba nga xamante ni dëkk bi dina tegu ci yoon, parce que ñun loolu lañ bëgg. Dañu bëgg a servir le Sénégalais, indi benn esprit boo xam ne dafa bees, lu insufflé loo xamante ni day permettre lépp ñu teg ko ci yoon. Terrain bii ngeen gis, waa SNHLM ñoo ko moom. Ba ñu constaté ne dafa am ay occupation irrégulière, ñu gis ni ñi fi nekk du ñu ay nationalité étrangère kese, parce que am na ay Sénégalais yu fi nekk. Donc ñu ne léegi dañ koy dindi, delloo ko waa SNHLM. Am na zone yoo xam ne dañu gis ni également dañ ko occupé, occupation boo xam ne mën na constituer des sources de danger et d'insécurité, ñu defar ko. Bu ñu defaree, waa cadre de vie dañuy ñëw def ci loo xamante ne day des éléments décoratifs, wala ñu def ci beneen liggéey boo xam ni day bokkul ak ñi nga xamante ne dañuy ñëw def seen tente ci mbedd bi tëdd. Li ñuy xeex mooy loolu, mooy désordre. Ñun loolu lañ bëgg mu dañ suñu réew. Beneen affaire bi mooy damay rappeler que ñi fi nekkoon, dans la plupart du cas, yalwaan lañ doon dundee, te yalwaan, code pénal sénégalais da ko tere. Dañuy xool nag loolu nuñ koy jéem a defaree, dañuy defaraat rek, ànd ñun ñëpp defar. Mais damay avertir ñi fi nekkoon, non, ñi nga xamante ni quel que soit fu ñu jógee, sénégalais ñëpp, damay avertir ni loolu la texte yi wax. Maintenant loolu yëpp nañ ànd ñun ñu defar ko, defar, xool nu ñu régler suñu réew, ñun ñëpp ñu ànd comme ça réew mi baax, parce que réew mi bu baaxee tamit ñun ñëpp la baax. Donc loolu laa amoon lu may wax, di remercier ñi ñëw ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Jërëjëf.